Yàlla dogal Mamadou Dia nekk chef de gouvernement. Ñu dem ba mu yàgg, Alaaji Maxtaar Njaay Ngari téléphoné ma, ni ma dama am sa yóbbante. Ma ni ko maa ngi Tiwaawan, te nga ñëw. Ma ni ko ñëwal ñu reer. Mu ni ma looy reere? Ma ni ko cere gerte. Mu ni ma kenn du wax cere gerte, basi la ñoo wax. Ma ni ko xam naa ko, waaye dama ko rus tudd, ndax tur bi dafa rafetul. Mu ni ma man nag cere bu ñu booleeg meew moo ma jaral lu nekk. Ma ne ko meew am na fi. Mu ni ma bu dee meewu boutique nag duma ko laal, meewu ratt rekk. Ma ne ko meewu ratt am na fi, ndax sama ndey tukulóor la, pël la, te dafa sàmm. Mu ni ma kon nag maa ngi ci yoon wi, te dëgg la. Soxna Sugan dafa daan nag dafay sàmm te dafay ratt. Ñun ñii ñépp daawuñu may meewu boutique, meewu ratt rek, tabarkal. Ba mu ñëwee ñu lekk ba noppi, mu ni ma Mamadou Dia moo ma yónni ci yow. Nee na xam nga ni moom amul kudul sa turandoo, moom la yaakaar ci biir, moom la yaakaar ci biti. Mu ni woon naa ko dugal ci sa nopp. Ma ni ko loo ci xam yow, loo ci xam yow mi xaritu benn bakkanam, loo ci xam? Mu ni ma ñu fexe ba mu bañ a teqalikoo ak Senghor, loolu laa ci xam, parce que amul vocation politique politicienne yi fi nekk. Te kon bu Senghor demee bàyyi ko fi moom rekk, dañ koy sacrifier. Kon nag nañu fexe ba mu bañ a teqalikoo ak Senghor. Ma ni ko on va voir ça. Yàlla àtte. Ma gis wal jooju. Bi ma koy laata nettali loolu, mu ni ma gis nga Mamadou Dia, coowam yépp ci kaw la, wante xolu jullit la amee, xolu jullit biir la amee. Ma jóge ci gis Abdoulaye Fofana, mu ne ma man daal fan yi dama jaaxle, parce que chaque fois ma ñaan président Dia mu recevoir ma, bu ma fa demee dama koy fekk muy déglu kaseti alquran, taxaw ma lool lan la. Xanaa boog ñetti dëgg yu àndandoo ngoog. Ma bàyyi ba gis Mamadou Dia bëgg ci waxtaan ak moom, mu faf jëkk ma ni ma dama tàyyi, dama tàyyi ci defal ma def, tàyyi naa ci. Soit mu jóge ci politique bi, soit mu jóge ci parti bi, soit dama ci tàyyi. Tàyyi na ci mi mënul tëb tëb bàyyi, daa dugg na ba noppi. Pour wax la ni nit dafay am vocation.
Bu fekkee vocation bu politique la, mën na am mu bañ ci am yenn difficulté yi. Mais bu fekkee ne vocation pour wàllu Yàlla la, dafay def très attention. Man maa la ko wax. Ñu bàyyi ba histoire yi ñëw ba ñu arrêté ko, tout ça. Man ma jàpp ni Mamadou Dia amul vocation politique politicienne, xolu jullit la amee. Vocation mooy topp boroomam. Man loolu la mujj nangu ci wàllam, te ñu bari ñu ko xam loolu la ñu nangu ci wàllam.